Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di am mbégte lool ci jàkkaarloo ak yéen, laabirente ak yéen, waxtaan ak yéen ci lu yitteel jamono, rawatina gox bii di Touba. Tey jii xam ngeen ne site bu am solo bi di site bu mag di Fatxul Mannaan TV dikk na, ñu war a amal émission boo xam ne day door, ñu war koo jëmee nag njëlbeen gi ci sécurité bi nga xam ne gis nañ ne commencé naa manqué ci dëkk bi, maanaam insécurité di tubaab di wax ñàkkum kaaraange, wala wolof di ko wax ñàkkum kaaraange. Xam ngeen ne fan yi yëpp doon nañ ci wax, waaye nag alhamdulilah, tey jii bi nga xamee ne am nañ occasion ci jàkkaarloog Fatxul Mannaan TV ngir jàllale message bi, muy mbir moo xam ne war naa yitteel képp koo xam ne yaa ngi biir Touba, wala képp koo xam ne da ngay ndam, da ngay gis ne Serigne Touba ci biir jëfam gis nga ci sa bopp, te fu murid nekk gis na loolu. Kon wax dëgg Yàlla, sababu sunu njëlbeenoo émission bi ci wàll googu lépp rek luy jariñ dëkk bi. Xam ngeen ne ci ndénkaane yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam waxoon na: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dalika ad'aful iman. Képp ci yéen ku gis loo xam ne luy lore la wala loo xam ne luy gaañe la, lu baaxut, na nga ko saafara. Noo koy saafara? Ci sa loxo la njëkk a wax. Fa in lam yastati fa bi lisaani, bu mënta nekk, bu fekkee tële nga loxo bi, nga def làmmiñ. Boo tëlee làmmiñ nag, nga naqarlu ci sa xol. Wa zalika ad'aful iman. Li may wax toujours nag naan képp koo ci xam ne tële man nga bu njëkk bi, def bu ñaareel bi, juyoo nga ak sharia islamiya, wàcc nga njàngaleem yonente bi. Ndax dafa wax ne ku man loxo na dindee loxo. Képp koo xam ne, maanaam ci misaal bu ñu ko doon def, bu ñu doon wax ne lan mooy dindee loxo, mooy ki nga xam ne ak yàq am na, te bu waxee mu saafarawu, bu waxee mu saafarawu, kooku loxo la dindee. Ki nga xam ne ak yàq am na, waaye bu waxoon it du tax mu feeñ ca, na dindee làmmiñam, jéem a góorgóorlu. Bu ko defee, bu fekkente ne wax ja jariñ na ca dara dara, kon wax ja la jariñoo. Ki nga xam ne it nag moom naqaru ci xol képp mooy bu mujjam. Wax dëgg Yàlla, li tax mu ne wa zalika ad'aful iman, loolu mooy boo demee ba amatoo pexe, nga naqarlu ci sa xol. Waaye nag insécurité bi nga xam ne nemmi ko woon nañ ko fan yi ci biir dëkk bi, alhamdulilahi rabbil alamin, mi ngi am solution, ndax ñi ko war a dégg dégg nañ ko, ba dikk nañ fi waxtaan ak Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbakke ayadahu llahu wa nadara, jaare fa dem ci ki nga xam ne mooy porte parole am Cheikh Mahamadul Bachir moom Cheikh Abdul Qadir Mbakke, bañ wut ci ay solution. Ba fan yi gis nañ kaaraange gi, wax dëgg Yàlla, mi ngi am ci biir dëkk bi. Ànd ak loolu lépp nag, wax dëgg Yàlla, du ma sax bëgg di tudd, waaye nag ku jëf ñu sant la, ndax waaw góor dañuy wax ne jeexalut waar, waaye soññi na jàmbaar. Touba ca Kanam, seen lamp yi nga xam ne defoon nañ ko ci biir dëkk ba mu fees dell, ba tax na mboolem ñi nga xam ne ay ñaawalkat lañ, dana def ci ñoom lu bari, dana leen ragalloo, dana taxit wax dëgg Yàlla sécurité yokk ci dëkk bi. Def nañ ci lu yaatu ba fépp ci Touba daanaka dañ na. Kon daal tey jii di première émission, li nga xam ne moom lañ bëggoon a njëlbeenoo rek muy insécurité bi nga xam ne seetlu nañ ko ci biir dëkk bi te daayee su ko fi gis, ndax miinoon nañ ko ci yeneen gox, ci yeneen dëkk, mu yàgg fa lool. Li ci gënoon a doy waar nag ba taxoon nag toujours ñu di ko évoqué mooy ay rey yi nga xam ne tàmbali nañ ko nemmeeku, ndax xëy na daan nañ fi seetlu xale yu réer duñ feeñ, wala ak càcc wala yu demee noonu. Loolu tàmbali woon na fee dugg ca bu yàggoon. Waaye li ci wàll si woon nag te masi su ko fee gis, muy rey kar nit, rey wala kar nit, nangu alalam, wala fekk nit ci bérébu liggéeyukaayam, agressé ko, dégg nga, def fa ay ñaawteef yoo xam ne ñu cité woon ci yu baree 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 bari. Kon wax dëgg Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne ñi nga xam ne ñoo ko war a saafara dégg nañ ko. Ndax it nit bu demee ba mu leer ko ne xamatut fa mu jëm, na dellu fa mu jóge woon. Li ci loolu nag li muy wund mooy ginnaaw gis nañ ne yàq gi bëri na, yaatu na, ñuy séntu ne ña ko war a saafara xëy na mën nañ koo déggandee, mën nañ ko ñàkk a dégg.
Bu ñu leen ko jotalee ba ñu jot ci def seen devoir nag, loolu ak cant lay doon. Moo tax tey jii ñu ubbee ko nag émission bi nga xam ne njëlbeen la, mu fas yéene ànd nag ak jamono saa su ne topp actualité yi. Am na tur woo xam ne incha allahu yooyu yëpp daañu ci dikkaat ak yéen, waaye ñu wax leen ne rek tey jii am nañ mbégte lool ci jàkkaarloog site bii nga xam ne site bu am solo la, bu jàmbaare, di ay ndaw yoo xam ne seen lépp rek luy jariñ Tuuba la. Dégg nga, lépp loo xam ne maanaam warees na cee mën a jariñu te muy kaaraangel dëkk bi, sëñ Touba it, dégg nga, képp koo xam ne waaye sëñ Touba nga di ci gis sa bopp, muy Fatxul Mannaan TV. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di amaan mbégte, di wax ne wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.